Lirou Diane di suñu papa, suñu mag, xam nga, doomu yaay Mouma Ndiaye ak Madou fële ca Amérique. Ah, maa ngi koy nuyu ak Cheikh. Ah, di nuyu Mbaytin bu baax a baax. Mbaytin ak Pambaay moom, ñaar ñooñu lu ma mën soo gisee du ma tiit ci làmb wala du ma tiit ci géew, Mbaytin ak Pambaay ñoo tax. Parce que tey ñooñu laa jàngaloon bëre, ñooñu ñoo ma jàngal bëre, ñooñu ñoo ma tax bëgg bëre, parce que ànd nañ fu ne man ak ñoom ak guy gi di bëre ji ay mbapat, di dem di utal di ñëwaat. Kon xam nga ñooñu du ma def lu dul gërëm leen, ku ci mel ni Mbaytin ak Pambaay, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko wax ni combat bii mu mujjee bëre nii. Voilà, kaay nga la ma si jaan bi waaye. Non, jaan bi moom moo bëgg ay weñ. Ah, të të të, jaan bi bu la ma soo du bàyyi.
Boucher, ñëw jaan bi lu ko waral?
Non, dafa am lu may def nii. Jaan bi instant yi moo tax dëmb yëpp di taw nii. Yow laa def xanaa. Jaan bi du jaamu denn lii jaanu Samba Ndour la. Dooy ca xool ni muy fuddee sama kaw nii. Wax yi ngay wax nii rek moo tax muy fudd.
Samba Ndour mel.
Barki alxuraanu kañ. Xool ko, xool ko. Jaan bi tey ci guddi kër ñoom Amady lay fanaan ba dimanche.
Boucher, dégg nga li nga wax de, nga ne jaan bi.
Jaan ji.
Waaw.
Rondalu yaayu Amadia lay fanaan ak Amadia.
La ilaha illallah.
Waaw, xool ñu Boucher wax.
Boucher, xool caméra yi nga wax li nga waxaatoon léegi ndax lu am solo.
Voilà. Kay. Day fudd quoi, ba bañ a kii teel foofu. Nangul ni. Dama la nangu. Bàyyi jàmm, bàyyi jàmm. Non, lii moom lii lay lëmasu.
Waaw, doo ko joxe nag.
Non, nangul weñ bi la bëgg, weñ.
Weñ bee daw yaramam, joxe ko waa, joxe ko. Aca taala yóbbul sa jaan.
Boucher, eggali fi nga nekkoon ndax.
Waaw, di nuyu ñoom see mi nga xam ne sama mbokk la moom. See moom ñoo doorandoo lépp. Depuis guy gi ba tey. Mu nekk sama xarit, nekk sama lépp. Ñu geer geer yëpp, xam nga. Combat bi soo gisee ma doon bëri ay combat du ñëw boobu ay papier matul woon. Mais kuy saa yi papier matee day ñëw ànd ak man. Moo tax léegi Yàlla def na jàmm, sant Yàlla bu baax. Xam nga léegi mi ngi ci leneen comme ni ma nekkee ci leneen. Mais teewul mi ngi wàccee ay conteneur am di jaay ay otoom. Dèjà conteneur am bii di ñëw ay oto kese la. Mu war ko jaay doomu aadama yi di liggéey parce que ñun loolu lañ xam. Ñu nekk xale, ñu ngi gërëm guy gi bu baax parce que tamit lu nekk ci moom, lu nekk ci ñun rek ci yar moom moo ko def ci ñun. Gis nga buñ demee ba ay jigéen ju yi nekkul woon suñu xel bi ñu nekkee xale, doo ñu dégg jigéen, doo ñu dégg ci fo, doo ñu dégg ci ay soirée, doo ñu dégg ci ay kaf, Yàlla ak guy gi la. Loolu moom dama la koy seere parce que boobu moom mbër gi mi ngi ci moom. Guy gi boobu mbër gi mi ngi ci moom, mu gëm ko lool. Moom pour moom jigéen bu la laalee rek say gàllaaj toj. Léegi loolu la defoon ci ñun, man see njambaan ñi xam nga yar ñu ci ba tey nii, loolu moo ñu yóbbu fii ñu toll nii. Di gërëmaale Saaka Joor suñu nijaay bi nga xam ne sama rakku yaay la. Saaka Joor mel ne maa ngi koy gërëm, di gërëm waa diaspora bi yëpp.
Boucher, daa ñëw si gërëm bi, ñëw si làmb ji.
Waaw, Boucher dañu
Boucher, sa diggante ak Ama Dia dimanche, lan nga naral Ama Dia? Ndax ñu bari jàpp nañ ni lamb ji Boucher comédien la, mun na daan Ama Dia. Ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, di nuyu waale Lat Diop bu baax a baax a baax. Lat Diop di sama xarit, di sama mag, di sama mbokku taalibe, di sama patron.
Di wax.
Waaw, di nuyu waale Lat Diop bu baax a baax a baax. Lat Diop di sama xarit, di sama mag, di sama mbokku taalibe, di sama patron. Dama leen di wax benn affaire: combat bi su ma ko jëlee, Yàllaay Lat Diop la. Man lu may def ci àdduna lu ñuy médiatiser, Lat Diop moo tax ma jël ko. Du sama palmarès, du sama bëgg a doon roi des arènes, du sama bëgg xaalis ci làmb, du sama bëgg a tukki, du sama bëgg dara. Lat Diop mii, lépp lu may def lu ñuy médiatiser ci àddina, Yàlla ak moom mii moo tax ma jël ko. MMA yi ngay dégg yëpp moom moo tax. Kon maa ngi ñaan ñu tekki bracelet bi parce que il est temps. Fi mu ne nii ba mi ngi jëm 2 ans.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Nañ ko yëg.
Mais Boucher, le 26 bu soobee Yàlla daa am du lay xaar arène nationale. Sa digganteeg Ama Dia, ñu gis ne Ama Dia ñeme na la lool lool la mu laal li tey nga indil ko jaan bi, lu waral lool?
Xam nga musuma lambee nii.
Waaw.
Soo gisee ma lambee nii mooy ki may lambal jaar naa ko côté bi yëpp, mënu maa ragal. Bataille psychologique beeg yëpp ñeent da koo ñeme. Waaw. Te man ku may mës a bëree ci àdduna bu ma la bataille psychologique da nga arrière. Moo tax du ma sonn ci lamb yenn sonn yi. Mais moom def na lu ne lu mu def ma gis ni ragaluma. Waaw, léegi nag moo tax ma lamb.
Yaa ngi làmb.
Waaw, maa ngi làmb.
Boucher, sa làmb moom moo waral jël si ki nga xamante ne nii moom mooy Zé ak Njambaan, ndax ànd bu yàgg bi dëgg la, yéen ñëpp bi ngeen dalee ànd dafa yàgg.
Lii deret la, lii dafa yàgg. Ñoom lii ñett ñi ñoo dem Mauritanie, ñett ñi ñoo dem Casamance, ñett ñi ñoo dem Maroc, ñëw Zé mii di wër naan Espagne laa demoon, ñett ñi ñoo demoon Gambie, ñëw guy gi jox ñu ay saaku suukar, Zé jaay ma bosam, Njambaan jaay ma bosam.
Léegi loolu am na solo, am na solo. Daa am leneen lu ma seetlu. Ama Dia, kullu ku muy mus di bëreel nga ne ko sa bopp bi ni nga koy def daan na la. Boo weddee xoolal dernier combat am te yow tudd nga ko.
Non, mosuma tudd bopp.
Am ngañ nee nga ko lii nii nekk sa bopp bi dinaa ko faj.
Bopp bi Yàllaa ko ko def. Bis bu ko Yàlla dindee dina deñ. Ni ko Yàlla defee bopp bi, am na lu ma Yàlla def loo xam ne man kenn xamul.
Muy lan?
Xëj na bosam moo fës, waaye man sama bos fësut. Ni may ñaane Yàlla dindil ma sama bos, Yàlla na ko Yàlla dindil bosam, muy ni muy def bopp bi ba mu dimbali yaayam. Maa ngi koy ñaanal après combat bi, su ma ko daanee ba pare, Yàlla na ko Yàlla defal ay teraanga yu bari mu dimbali yaayam, parce que tamit du ay noonu comprendre. Ama Dia, su ma ko daanee dimanche, lundi dinaa yóbbul yaayam ñaari saaku ceeb, ñaari bidon diwlin, ñaari soble, jesneeru tabaski ak xaru tabaski dinaa ko may.
Mais Boucher, confiance bi nga àndal, Boucher, confiance bi nga àndal, confiance bi nga àndal bari da ngay daan Ama Dia, ci gàllaaj nga ko teg wala ci entraînement nga ko teg?
Ci entraînement laa ko teg ak gëm sama bopp ak ci bëre. Ama Dia maa ko dàq bëre 100 000 yoon. Dama def benn affaire, jour bis boobu ñi fay bëre yëpp maa ndax billaahi bis boobu. Dama ne la wax jee fi ne nii, man Diop de buñ ñu boole woon ci mbedd, man ak moom kese, ma teg paquetu biscuit di ci lekk benn. Diop de Pambaay ko dàq bëre, moo ko mën.
Génn ci yi nga ne wuy sëriñ si laa moo wax loolu.
Kii na génn si mu ne nga wax combat bi na ñëw si làmb, ñëw ci làmb.
Ama Dia da laa ñime.
Dafa am benn affaire boo leen umpale. Bari naa ku ne ji bari caaxaan, mais surtout bu mu caaxaan.
Dëgg la, dëgg la.
Ama Dia bu doon moom ay mbokkam dañ ne ko xaaral.
May ñu liggéey nag booy.
Xamul na xëy na Yàllaa ma ko def loolu. Damaa toog ci digg signature giñ ci Serigne Touba ne du ma arrière. Dafa ne giñ ko, maanaam buñ ma doon ay jour boobu damay dégg te du ma arrière. Serigne Touba bi ma tudd yàbbu ma ko. Yow xanaa ko ma sama diggante Serigne Touba. Maanaam fi mu nekk nii, ki jeexal combat bi mooy Ahmadou. Moom laa waat ni du ma arrière. Léegi bu ma waxoon ci keneen waxi naka sax nag mën naa arrière, mais Serigne Touba Xaadimu Rasuul laa waat ni du ma arrière. Jour boobu xëj na samay neer tàng na, mag ñàkk ñax la deretu xale jàpp ma, ma waat ci Serigne bi ne du ma arrière. Mais loolu ma xas ba waat dama koy confirmer. Billahi wallahi tallahi, bu arbitre ni prix ma dal ci kaw.
Ama Dia nee na boo taxawee mu dóor la nga daanu.
Non, Ama Dia moom seen équipe bi mu def ak seen waa kër ñëpp, bu mu taxawee mënuñu maa dóor.
Waaye yëmbal général a ngi fa de.
Non, c'est dama ne la su ma paree ci Ama Dia du ma génn yëmbal.
Waaye ñi ma wootee boo ne général, yow yemal ci Ama Dia ba pare rek.
Général bu ñu doon bëree ma fat la daane ay jaay doole, te bu ma amee 3 mois États-Unis ñoom du ma génn.
Nga ni?
Maa leen gën iseet ñoom ñëpp.
Nga ni Ama Dia.
Sama bos bi ngay jaaw bii ngay jaawale.
Xam nga lan la Sénégal yi namm si Boucher Ketchup bi taxaw?
Sama bos bi jëlu la.
Muy ko wëri jàng.
Ah, xamee woo.
Bëre daanu. Dañ ñu defoon jàng si diggante ak Alaaji Mbay. Boobaag léegi nag làmb di ko jëlee loolu day naxante day
Mais man tamit gën nañ maa def wala bi.
Da ngay daw rek.
Ma ne gën nañ maa daan. Kan moo daan? Géejawaay li muy xaar ci man dinaa ko def, ñu ngi nodd.
Non, merci.
Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu. Yeex a daanu bi, séréer bi daf maa woo ni ma: "Sacha, insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si." Nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ni lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor ak kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes, 40.